أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki biti Sénégal, fa gën a sori ci penku ba fa gën a sori ci sow, fi masaariqil ardi wa magharibiha, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ak fanam yu tedd yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dellu si nañu ak yéen ci sunu jataay bii di minbaru Ramadan, di jataayub fàttalente ak laabirinte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom da ko ne woon fàttileel, ndax fàttilee day jëriñ aji gëm. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it waxoon na ne addiinu nasiha, diine ji moom diine yi laabirinte la. Alhamdulilah, ñi ngi woon ak yéen ci tomb yi niñ ko baaxoo. Tàmbaloon nañu ak yéen tombab xam-xam, wax ca jiitu gi xam-xam war a jiitu ci lépp, ak ni ko alquran jàngale ak xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak gis-gis yi ci boroom xam-xam yi am, rawatina njàngalem Cheikhina alxadim radiyallahu anhu. Mu mel ni bi ñu jaaree ci jataay yooyu nag, yóbbu nañu ci sunu jataayu tey bi ñu waxtaane ŋàññi gi nga xam ne ŋàññees na ko boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy wuuteeg seeni wax, mooy seeni wax ak seeni jëf dëppoowul dal. Loolu mooy boroom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam dañ koo def muy jumtuwaay, benn ñu di ci ngóoru wala ñu di ci dund wala ñu di ci dara joonte. Yooyu yëpp lu mën a nekk la. Nag suñ borom tabaraka wa taala tere na ko, tere na itam boroom xam-xam boo xam ne la muy digle doonut la muy jëfe, la muy tere itam doonut la muy bàyyi. Suñ boroom def na jaj ji wax ne ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taqiluun. Waaw, ndax yéen da ngeen di digal nit ñi lu baax te yéen du ngeen ko digal seen bopp? Waaye yéen de yéen a ngi jàng téere bi waxi Yàlla, ay ndigalam ak i tereem nekk ci, waaye du ngeen xellu, mooy amuleenum xel. Dafa bokk ci gàttu xel ci nit ki muy digle lum jëfewut, di tere lum bàyyiwut. Matu xel mooy li ngay digle mooy li ngay jëfe, li ngay tere itam mooy li nga bàyyi. Waaye koo xam ni dañ koy xaar ci mu digle lu baax, mu njooy di jëf ab safaan, wala mu digle lu baax ba noppi dellu di jëfe safaan ba mel ne kon lu baax la mu digle daa doonut lu baax la. Loola suñ boroom ŋàññi na ko ci jaama mi. Moo tax mu jàjj nu wax ne ndax da ngeen nu xelluwul bay digal nit ñi lu baax bàyyi seen bopp. Ba tey suñ boroom tabaraka wa taala waxaat na, woowaat na way gëm yi: yaa ayyuha alladina aamanu lima taquluuna ma la tafcaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafcaluun. Suñ boroom tabaraka wa taala wax ne yéen ñi gëm Yàlla, lan moo tax ngeen di wax loo xam ne du ngeen ko def, mooy ngeen di digle loo xam ne du ngeen ko jëfe yéen. Daale wax ne nag bakkaar bi gën a mag fa sun boroom mooy nit ki di wax nit ñi, maanaam di leen digal lu mu jëfewul moom, Wala mu di leen tere lum bàyyiwul, moom daal lam leen di wax nekkul ci moom. Loolu dafa bokk ci yi boroom xam-xam war a moytu, mooy wax loo xam ne digal nga ko nit ñi bañ di ko jëfe waaye jëfewoo ko, tere nga ko nit ñi ban bàyyi ko waaye bàyyiwu ko. Nga xam ne yow danga koo jàng rek mokkal ko, xereñe ko, di ko wax nit ñi di ko dégg waaye dundoo ko. Ca dëgg dëgg yi xam-xam wala ngëneeli xam-xam dëgg nag mooy xam-xam ba nga xam ne danga ko jàng ba mokkal ko, jëfe ko ba say cër miin ko, tamal ko sa xol ak sam xel, ba ku la gis loola di feeñ ci moom, jeexit jooja di feeñ ci moom. Dëgg-dëgg loolu mooy xam-xam, mooy yi nga xam ne daal def na njeexit ci nit ki, ci njeexiti ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla. Alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba. Xam-xam bu feesee dell ci nit ki, lu dul wéet di jaamu Yàlla lu doon yitteem. Ba tey suñ boroom misaale na boroom xam-xam yi nga xam ne téere yu bari lañ mokkal, téere boo tudd ñu xam ko wala ñu mën koo tare, waaye duñ ci jëfe dara ca la téere bay digle, waaye duñu bàyyi dara ca la téere bay tere. Waaw, ñooy suñ boroom da leen a misaale mbaam mu safi téere, loo xam ne masalu alladina xummilu tawrata thumma lam yaxmiluha ka masali lximaari yaxmilu asfaran biisa masalu alqawmi alladina kaddabu bi ayati llahi wallahu la yahdi alqawma alzalimin. Suñ boroom dafa wax ne misaal mii may misaal ñii nga xam ni dajee na noog Tawreet, di téere bu wàccin ci yonent Yàlla Tawreet, yonent Yàlla Muusa, wala tawreetu Daawuda. Tawreet la daal, Linjiil ak Saboor. Linjiil mu wàcc ci yonent Yàlla Isa. Suñ boroom nag di misaal xeet woowu daje woon ak Tawreet ba noppi nunguwun ko, nunguwunoo jëfee la Tawreet di jàngale. Suñ boroom nee na ñooña kat lañuy man téere rek lañ koy mokkal mokkal, dañoo mel ni mbaam mu sëfi téere rek. Suñu boroom wax ne nag dëgg-dëgg mos naqari na, mos doye dina, mos ñuy misaal aw askan ci misaalin wi. Daal di wax ni ñii may wax nag mooy ñi nga xam ne weddi nañu aaya Yàlla yi, maanaam weddi nañ wax Yàlla, weddi nañ kaaw téefa mi, weddi nañ njommaleem gi nga xam ne jommale na ko moom Yàlla. Daal ciy teg ni nag suñu boroom du jubal mukk way tooñ yi, mooy way tooñ Yàlla yi. Ba tey suñu boroom mi ngi misaal jaam boo xam ni joxoon na ko xam-xam, xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag, ñu koy wax Balaam Ibnu Baura. Suñu boroom mi ngi wax ni watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atbaahu alshaytaanu fa kaana min algaawin walaw shi'na la rafacnaahu biha walakinahu axlada ila al ardi wattabaca hawaahu fa masaluhu ka masali alkalbi in taxmil alayhi yalhaz aw tatruku yalhaz dalika masalu alqawmi alladina kazzabu bi ayatina faqsusi alqasasa laallahum yatafakkaruun. Laay ji mi ngi jëm ci Balaam Ibnu Baura. Suñ boroom di wax ni jàngal suñu nettali bi nga xam ni sunu jaam la buñ joxoon suñuy wax, mooy buñ joxoon suñu xam-xam, séddal nañu ko, waaye mujj nañ ko noccee ca moom, seytaane topp ko ba mujj mu bokk ci way bawee. Te kat suñu boroom nee na maa ko joxoon, maa ko joxoon xam-xam, maa ko joxoon samay wax, waaye seytaane mujj na ko topp ba bewloo ko, ba mu bew ca xam-xam boobee. Waaw.
Sëriñ Musaa Ka waxoon na ko sax, misaalal mbirum Balaama, xam-xam jërul damu, ba muy misaal ñu waru. Suñ borom di wax ni bu ma neexoon sax man Yàlla ma yëkkati ko, waaye man maa ko fa saxal rek mu sax ci kaw suuf, topp bànneexam ba mujj al ko te dab ko moom Balaam Ibnu Baaxuura, mu mel ni kalbu bu yelkat. Waaw, borom di misaal nag ni ñi nga xam ni dañoo weddi waxi Yàlla ji, nii rek la seen mbir di mel, mooy mujj gu ñaaw gi rek lañuy am. Moo tax suñ boroom wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun, nettalil xabaar yi, xew-xew ya, nettali ko ndax ñoom ñu fàttalikoo ca. Ñu fàttalikoo ca mooy ñu xam ne xam-xam des koy jaamoo Yàlla. Ñu fàttalikoo ca mooy xam-xam des koy jëfe. Ñu fàttalikoo ca mooy nit ki li muy digle na fekk muy la muy jëfe, li muy tere mooy na fekk muy la muy bàyyi. Ndax Balaam mi kat ku amoon ab cër la, waaye mujjiw ko nag. Te suñ boroom it bëggul ci benn jaam muy wuutele ay waxam ak i jëfam. Li gën daal mooy bu xam-xam sellee, kàddu sell, jëf sell ànd ak ñoom. Lii mooy bëggug suñu borom tabaraka wa taala ci jaamam mi.